Boobee nga xam te ne moom la daal di bàyyi Daouda Djigal, li ni mel jur daanaka ay réaction yu bëri ci li nga xam te moo di ci société bi. Waaye ñu bëri lañ si daal di jàng mooy une société boo xamante ne daal daanaka li ñuy wax xeetu solidarité gaa ñu ngi wax naan réewum Sénégal réewum teranga, solidarité bi et tout, waaye ñu bëri gis ne ñu ngi souffrir ci li nga xam te moo di en silence, te xëy na mënuñ ko daal di fësal ndax lañ ci bañ mooy ku leen jéebaane wala koo xamante ne def leen di daal di weer ci li nga xam te moo di ci place publique yi, ba ñu bëri xëy na jàpp ne li ni mel Matar Diagne moo ko daal di fësal rek, waaye ñu bëri moom moo koy daal ñoo koy dund ci li nga xam te moo di ci réewum Sénégal. Mu doon situation bu métti également boo xam te ne jur na ay réaction yu bëri. Yow, lan moo si sa jàngat, surtout ci lettre bi nga xam te ne moom la ñu wax ne moom la daal di bàyyi ginnaaw?
Ahmed, d'accord, par rapport ak si li nga xam ne moom nga wax, nekk na lu metti. Ñu ne ab benn ndaw génn na àdduna. Ñu ne dafa pendre boppam. Naam, enquête ba fi ñu toll nii leeragul, waaye njortu lañ ci amagul.
Même Libération loolu la daal di ñëwee.
Waaw, loolu la ñu ñëw, waaye nañu xaar rek ba ñi nga xam ne ñoom ñoo yor enquête ba, bu ñu génnee wala autopsie ba bu ñu ko defee ba joxe la mujj sa li ñuy door a xam la ca xew. Waaye ñun ñëpp rek dañuy jàppagum wala am njortu ne kookee dafa pendre boppam. Kan moo pendre boppam? Ñu ne ab ndaw la, doon étudiant. Beneen bi, ñu gis ab benn post boo xam ne moom Matar moo ko def. Kañ la def post bi?
Ñu ne
Génn ba may yëg ne génn na àdduna, toogaat naa fi defaat émission ba le soir ca ngoon ca boppam la ñuy door a joxe information bi. Ba ma koy yëg ca avant-hier ca ngoon, démb ba ca ngoonaat la ñu bari di si door a jot information bi ci boppam. Léegi loolu loo ci mën a jàppee mooy post bi mu def, est-ce que da ko def avant muy génn àdduna, bu nekkee ne moo ko def, wala post bi da ko def après bi mu génnee àdduna? Loolu aussi ñu war si mën a sampum laaj, ñenn ñi dinañ si posé wu question. Loolu nag, bu nekkee ne Facebook wala YouTube wala leen, mën nga programmer sa post. Maanaam nit ki nga xam ne ñàkk na bakkanam, mën na, selon si ni nga déggee mu bind loolee, mën na koo programmer.
Effectivement, lettre poste la def.
Maanaam mën nga def lettre boo xam ne da nga koy programmer. Maanaam man daaw de maa ngi fii, émission bi ñuy def nii, biisu bu ko neexoon mën na koo programmer depuis hier. Bu 8 heures jotee loolu day dem. Mais nag bu nekkee YouTube, loo ko programmer yow yaa am fooy bës pour loolu mu ñëw. Mais bu nekkee ne vidéo la boo dagg, boo ko programmer, heure boobu jotee moom mooy dugal boppam, parce que da nga ko programmer. De même que Facebook, bu la neexee sa post, encore une fois mën nga koo programmer, bu heure ba jotee day dugal boppam. Léegi nag loolu loo si jàppee mooy ñu bëri di leen poser question. Jamonoy bourse ñu naan jot nañ, nit ñàkk bakkanam, kooku nan la ñàkkee bakkanam? Est-ce que amuñu luñ ko def? Est-ce que moo pendre boppam? Lan moo tax post bi après bi mu génne àdduna? Yooyu aussi man benn leeral boo xam ne mën naa ko ci mën a defagu mooy ci Facebook bu la neexee nga programmer, moom moo programmé wala keneen ko publier, loolu aussi enquête bi la ñuy bàyyi ñu def li nga xam ne mooy ca liggéeyam. Waaye pour wax la ne nit ki mën na programmer li nga xam ne moo di ab post. Mën na programmer post boo xam ne danaan bu 18 heures heure nangam bu liy jotee boobu day dugg. Maanaam yow programmer nga lépp, maanaam heure boobu jotee moom, boo ko bësee boo ko bësul day dugal boppam. Fekk nga matale nga lépp. Léegi nag ñu ne lettre bi mu bind, loolu ñu bari di ci wax société bi. Et mu doon société boo xam ne lu ñu war a mën a waxtaanee la. Rawatina lettre bi mu bind. Man la ma ci gën a metti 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 mooy waajuram bu jigéen bi ma gis démb mu feebar, bi amee AVC. Duñu xawma lan mooy raison wu nit ki Dinañ si ñëw après, mais avant tout, dans la vie amit nit da ngay am mental. Maanaam ak lu mënti xew ci àdduna, bul xool lu neex nit ki, bul xool lu la kee wax, bul xool lu neex seen waa kër, bul xool yow nan la la nit yi di juger ba mu jaral la ngay def leen li. Maanaam nekkuma di ko juger, mais fi ñu toll ni nit da ngay am mental. Maanaam mën nañ gis Daouda Djigal bu toog tey def émission, mais bu la Daouda waxoon yenn condition wala yenn condition la ñëw ba toog fii def émission, bu la ko waxoon da nga naan déedéet, ban mental nga ñu mën a am pour def loolu. Sénégalais bi moo ngi dund dundam, seen waa kër ñoo ngi dund seeni dund, ñenn ñi nga bokkal ci famille bi ñoo ngi dund ay dundam, say xarit ñoo ngi dund seeni dund. Waaye yow bu la nangul nit ku la teg pression, bul nangu nit ku la juger, bul xool lu neex nit ba tax yow nga ne si bët yi may xoole yépp je préfère que ma xaru. Parce que Matar mi génn àdduna am na téeméeri Matar yoo xam ne ñoo ngi fi gum. Ay kenn ku ne am na ay problème am. Léegi nag da nga ñëw ci société bi nga xam ne tey moo waral lii. Amet Yàlla ñu nattoo ñu juddu rek am pression. Muy Matar, muy man, muy yow, muy keneen. Xam ngay jamono boo nekkee ci réew da nga doon fekk sa waajur am nu mu mën a téewee mbir bi ba ngeen ñëw yegg si. Waaye leen nga seetlu léegi mooy kenn ku ne dangaa juddu rek nekk kilifay kër gi.
Wallaay.
Étant jeune ñu toog nii, waaye jàpp leen ne muy Matar, muy man, muy yow, muy keneen ak keneen, kilifa la.
Wallaay.
Kilifa léegi taxul nga am jabar, kilifa léegi taxul nga am yenn at yi. Bés bu ñu demee ca kër ga ba nga gis nga am foo toll, gis yenn condition de vie yi am ci kër gi, da ngay nekk kilifa. Kilifa bi mooy man am naa waajur bu jigéen dafa feebar, am naa waajur bu jigéen mënulul boppam dara, sama waajur bu góor mënulul boppam dara. Nga am beneen loo xam ne moo nekk suñuy jafe-jafe ci réew mi, mooy li ñu gëmloo. Dañ ñoo gëmloo ne boo amee 6 ans, boo jàngee ba dem université, tekki nga. Loolu doon beneen problème boo xam ne nasaraan si naxee nañu ko, wala réew mi aussi naxee nañu ko. Famille bi aussi, boo amee bac, ñëpp dañu jukki jubilé, kontaan, am mbégte, dañ naan am nañ li nga xam ne moo di soutien de famille. Nekkate yow bi nga demee université ca jafe-jafe àdduna yëpp tey lay door a tàmbali.
Wallaay, wala ñu bëri xamul.
Yow da ngay sampum laaj ne man bi ma amee 6 ans, kon bi may jàng ba am bac, li ma doon def yëpp kon du coono. Foofu la pression bi di gën a bëree. Pression bi mooy lan? Waajur bu jigéen bi, bu góor bi ñoo ngi ci kër gi, say rakk yu jigéen ñoo ngi ci kër gi, paa bi retraité na, sa waajur bu jigéen feebar na, yow yaay taawu kër bi, am nañ benn yaakaar ci yow nga nekk ab góor. Ñu foogoon ne boo amee bac tekki nga, te yow xam nga ne boo amee bac jafe-jafe tàmbale naa ñëw. Jafe-jafe bi tàmbale ñëw mooy logement ba, mooy lekk bi, bourse bi nga xam ne moom ngay am ab néew, mënoo ca lijjanti ci mbirum jàng ak ca yooyu noonu, te loolee moom nga war a bokk ak sa famille. Ngay sampit waat beneen laaj mooy boo nekkee université, ñaata at nga ci mën a def balaa ngay génn? Mais boo ci génnee, est-ce que tax nga am liggéey? Noonu foo nga defaat 2 ans, 3 ans yoo xam ne yaa ngi taaba taaba. Maanaam dundin gi ñuy dundee bi ngay jàng ba ni ngay màggee, boo jógee ci famille modeste yaa ngi ci pression. Moo tax bëri na ci ay ndaw yoo xam ne jeexluñu seen jàngum université.
Bëri na ci ay ndaw yoo xam ne bi ñu amee bac dañoo dem xooli ji leneen parce que pression boobee, ndaxte sa waajur bi feebar bëgg nga koo jëndal médicament, bëgg nga koo faj, bëgg ngaa joxe dépense ci biir kër gi, tes petites sœurs am nañ ay jafe-jafe nga bëgg leen koo defal. Tabaski jot nga dëkkee dëkkin goo xam ne tey ku ne moo ngi reyal waajuram xar, yow boo sañoon maanaam sa waajur nga maanaam nga liwal ko xarum.
Wallaay.
Yooyu yëpp nag bu dajaloo sa bopp rek, yooyu yëpp bu dajaloo sa bopp rek, maanaam day nekk pression. Léegi nag ñu ñëw suñu société bi.
Surtout.
Ñoo ngeeg société boo xam ne sa mental bu baaxulee doo mës a dem. Société bu hypocrisie la, ñu baal ma ci wax ji.
Bu hypocrite kay.
Waaw, bu hypocrite, autant pour moi. Ñoo lay siiñ, ñooy ànd ak yow, ñoo lay tagg, ñoo lay xamal, waaye ñoo lay jéebaane ji. Boo déglu lettre Matar Ba, nit la ñuy jël, Yàlla bindee ko bindin goo xam ne am na ñoo xam ne dañoo ragal nit. Am na ñoo xam ne nit ki njëkk a ñëw gis am na noo xam ne noonu la leen jaayee, maanaam fu kàddu fu yàq jaar defar mënu faa jaar.
Fa kàddu yi yàq mën a yegg.
Defar mënu fa Mënu faa yegg.
kàddu yi defar mënu fa yegg.
Ab benn Daawda dina romb mbooloo bi bari, ab benn noonum Daawda toog fa, mu ne leen ku réew la. Képp ku gis Daawda toogoon ca mbooloo boobu ak lu mënti xew après, tu ne cherches même pas à comprendre lan ngay wax, mooy ku réew la.
Di juger sans comprendre.
Maanaam dañoo nekk ci dëkk boo xam ne benn nit mën na laa yàqal ci téeméer, te loolu nag dinaa ci ñëw après ci loo xam ne xew na ci Assemblée nationale. Si di juger nit te xamoo ko. Mooy nekk nañ ci bërëb boo xam ne nit dina ñëw, il est calme, nit dina ñëw ragal, parce que buñ ci jaawalee, xam nga ñun ñu bari ñoo ngi fi, mais boo ñu gisee ci biti, bu ñu demee ci bërëb ñoo gën a ragal ñëpp, du ñu ñeme sigg xool nit. Mais bu dañuy jaawale nit yooyu nga xam ne maanaam nit ki ci boppam ñoo ngi koy juger ci noo xam ne dafa bon, bëggul nit yi, dafay bëgg di beru moom kase, bëggul di bokk ak nit yi. Te kiñ naan dafa bon, kiñ naan bëggul bokk nit yi, kiñ naan dafay beru, kiñ naan dafa siis, kooku am na peut-être loo xam ne dal na ko wala mu nekk ci moom. Kooku ne bu ko nit yi jegewul jéem a xam lan mooy jafe-jafem ngir jëlee ko ca pour ànd ak ñoom, ça pose problème. Léegi ne nit ki la waroon jege ngir jëlee la ci jafe-jafe yooyu nga nekk ngir ànd ak yow ngeen dem, mais sénégalais du def loolu. Mbooloo dañuy dajaloo gis nit kuy beru, ñu koy toog di ko waxtaanee: lan moo tax kii bon, lan moo tax kii siis, lan moo tax kii mel nii? Léegi ci mbooloo boobu danga ciy dégg kenn mu ne du ne au lieu ñu tàllal ko loxo mu ñëw ànd ak ñun, déedéet, di nga ci gis ñaar ak ñett ñoo xam ne dañ naan dinañ dem ci moom. Dem bi ñuy dem ci moom, demuñu ko ngir jëli ji ko ngir mu ñëw ànd ak ñun. Xam lu ñuy dem, bu ñu demee dañuy jéem a xam kooku lan mooy ay jafe-jafeem. Suñu société bi, ñaar ñi dem ci yow, ñaar ñi ñëw ci yow, ñëwuñu pour jëlee la ci jafe-jafe yi nga nekk andi la, mais li ñu wut ci yow mooy dañuy ñëw pour wut ci xamal la.
Fekkoon ne dañ lay xamal pour dimbali la sax, waaw.
Léegi nag dañuy ñëw, bu ñu ñëwee ba xamal la, dañuy demaat ca jotaay boobu nga xam ne ñi nga xam ne ñëpp am na bët bu ñu lay xoolee: da ngaa siis, da ngaa bon, baaxoo, bëggoo bokk, da ngaa bëgg a beru. Ñu ne la diwkat dafa amay feebar nangam, maanaam góom gi dañ koy gën a xooli def ci alcool. Léegi ñu amaataat beneen bët boo xam ne moom lañ lay xoole. Yow nag ragaloon nga jege nit yi, ragaloon nga Nit xamal la ba pare wax ko, waaye léegi nag kooku jël na sa jafe-jafe ginnaaw gi ñu jugé ba pare, sa feebar wala lam la xamal dem na ko teg ci pénc ma. Kooku nag ay mbiram day gën a compliqué, ndaxte amatul wóolootul xarit fa mu nekk, dafa am ñam fa dajandool, ku nekk yor na jikkoom, ku nekk am na nu mu koy xoolee. Loolu yëpp nag bu dajaloo ci nit, maanaam boo amul benn taxawaay bi dëgg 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 dëgg, da ngay am problème. Te loolu nag ngay gis dem bu loolu amee ba pare, ba nit ki jël li nga xam ne moo di décision am, si nga gis tous les Sénégalais wala majeure partie bi ñooy jug génn.
Wallaay.
Yàlla na ko Yàlla yërëm, Yàlla na ko Yàlla xaare aljana, nit ku baax la, amul woon problème, dafa maanu woon. Et ces mêmes personnes wala majeure partie bi yii di posté wu di metti lu mbir yooyu, même personne yooyu encore une fois, même personne yooyu encore une fois, ñoom ñooy demaat di yàqaat beneen nit. Amet, dama gis ci benn yu mel comme nii. Am benn xale bu nekk ci réseau yi, mu di Kiné Ndiaye.
Waaw, Ndiaye wala waaw.
Ñu ne am na beneen moroomam bu ko takk.
Binta.
Binta, autant pour moi, merci beaucoup.
Waaw.
Xam naa ñaar ñi dañuy ànd, moo tax ma Binta. Biñ ne Fallou moo ko takk, mais lan nga ci gis après? Maanaam yàq nañ ko ba yàq nan la juddoo, naam bu ko xamule wala bu ko nit yi xamul woon. Kaddu bu ñaaw bu ne andi nañ ko teg ko ca pénc ma. Te ñii tax kookee ñu teg ko loolu sénégalais la, parce que sénégalais yooyu yëpp ñoom ñoo dajaloo dem toog ji seetaani Adamo. Tant que ñoo ngi koy seetaan wala seetaan keneen, nit dina ñëw andi nit ngir yàq ko, ñoom ñu toog di ko déglu. Les sénégalais jéemu xool nan lay xeexee lool de, ndaxte ku suturaal nit Yàlla suturaal la. Waaye sénégalais bi mooy ànd nit ki nga xam ne moom mooy xaawi suturé nit kooku, ñu toog di ko déglu. Maanaam mosoo gis ab sénégalais ñu ne la diwkat tey dañoo am vidéo am nangam, diwkat nii la juddoo, diwkat waajuram nii la defee, mu ne leen ngoon man may ànd ak yéen, kaay leen ma wan leen, kaay leen ma xaawi suturay nit, kaay leen ma yàq nit, kaay leen nit ki nga xam ne xamul woon nan la juddoo, ma wan leen nan la juddoo, nan la def ba yegg si.
Ku nekk yàkkamte koo xam.
Léegi sénégalais bi nga xam ne moom moo war a njëkk a xeex loolu, même sénégalais boobu mooy dem toogi ji seetaan yu ñoonu.
Te yu ci bëri ay sosi neen la.
Léegi entre ki di yàq nit ki, entre ka koy live ak ña koy seetaan, kan moo ca gën a bon? Maanaam dañoo nekk ci réew moo xam ne maanaam bëggantewuñu, dañoo nekk ci réew moo xam ne je te le jure, démb ak tey gis naa ci xeetu poste bu ne, ces mêmes personnes tey wala suba, tey wala suba ñoom ñooy nekkaat ci live fu kenn, ñoom ñooy jugaat ngir dem yàq ji nit.
Wallaay ñi foo ñoo bëri, nañ ma jéggal, mais ñi foo ci suñu biir ñoo bëri.
Maanaam ji nga bu ñëpp jugandoo woon ci réew mi, ñu ne dañuy yàq nit, nit ki di live kan moo tax mu am doole ki di yàq nit ki?
Ki koy seetaan.
Ki koy seetaan. Lan lay namoo? Tey plus de 18 000 personnes seetaan nañ ma.
Wala di wax lu bon wala di xawi sutura nit ki ba pare naan bu ngeen matul nangam du ma ko def.
Léegi ñun ñu jug tey ne ndeysaan Matar Diagne, Matar ndeysaan, ñun ñooy ànd toog déglu waa jooju mu yàq Binta, mais ñun ak kooku ñoo yem, te ñun ñooy xëyaat tey bind Yàlla na ko Yàlla yërëm xaaree ko aljana, Yàlla na ko Yàlla yërëm xaaree ko aljana. Balaa ngoon le même Sénégalais mooy dem lijjanti jiwaat sëyu Amina Poté.
Maanaam dañoo nekk ci société boo xam ne lii Yàlla wax ne wala buñ leen ñu jàngale, ay bët la mu war a xool, nopp la mu war a déglu, gémmiñ la mu war a wax, bakken la mu war a xencu, cër fa mu war a dem, lu bëree bëri bëri matalewuñu ko. Te tey ñu bëri dinañ jug mataar société bi, mi ñun ñoo ngi yàqante. Yàqante bi day ñëw ba ci biir kër gi. Nga nekk ndaw, ñu gëmloo la ne ña nga dendal, ña nga nekkal, famille diw moom tekki na, defal na yaayam nangam.
Wala nga amee benn problème bi ci biir famille bi, au lieu que ñu soutenir la, dañ lay ber di la tuutal. Surtout yooyu dafa bëri.
Falaa jëm. Léegi yow dinañ teg ci yow benn man loo xam ne yow boo maanaam ñu bari tey ñoo ngi sàcc, ñu bari tey ñoo ngi jaay seen bopp, ñu bari tey ñoo ngi nekk ci lu bon. Ñàkk mentalité ak topp bëggu-bëggu famille wala topp tey ñenn ñi nga xam ne ñoo leen di, maanaam ñoo leen di déglu, ñoom la ñuy déglu, tax na ñooñu am ay jafe-jafe. Parfois nga dégg ci kër xale bu jigéen nekk fa, yaay ji wala tante ji wala kenn ne ko ba ma cay toll, ne ko man de ba ma cay toll, ba ma cay toll de lii ak lii dem na ko. Maanaam yow yaa ngi jàngal sa doom ne demal nga jaay ji sa bopp. Ba ma cay toll, ça signifie que yow ku jigéen ki toll nga ca. Yaa ngi wax ku jigéen ki xamal ne fi ñu toll nii yaa ñu war a mën a génnee ci situation bi. Te ba ma ci toll lam la ci jot mooy demal nga maraani ku góor ki.
Wallaay
Te boo demee maraani ku góor ki danaan la win win, xar gu ma dul tabasee du ma ko xont, du ma la jox ci naka su dul noonu.
wallaay
Ji nga dañoo nekk ci réew moo xam ne dañoo nekk ci réew moo xam ne sa mentalité bu baaxul da ngay am problème, parce que ci pression ngay dund. Pression nan ngay nekk ci kër gi. Beneen bi mooy boo yorulee xale nga ci biir kër, boo yorulee bu ñuy maye yëgoo, bu ñuy wàccee kaamin yëgoo,
wallaay. Moom koy neel décision bu ñu jël.
maanaam décision bu ñu jël yëgoo. Te da ngay nekk ci biir kër gi, nga nekk fa ak sa rakk bu jigéen, Yàlla suturaal ko. Sa rakk bu jigéen mooy yaay ji, mooy papa ji, waaye yow sa rakk bu jigéen moom mooy nekk sa mag ji. Maanaam ñun famille yi papa ak yaay ci boppam la mbir ba tàmbalee. Ki yorul yaay ku bon ki, yaay ki ñuy xas, sa doole lañu soxla. Ki yor lu mu réew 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 réew, lu mu bon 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 bon, kooku la ñuy teg ci kaw. Maanaam dañoo ne ci société boo xam ne intérêt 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 rek la ñuy dund. La waykat ba baas waxoon ne boo tekkee nekk doomi ñépp. Fi ma toll ni deew ma fenn, télé rek laa feeñ, njoruma. Fu ma romb ñu ne ma sa doom, sama doom nga, waaye daaw ak barki démb kenn nangul woon nekk sama yaay ku dul ki ma jur. Loolu li muy wane mooy encore une fois dañoo ne ci société boo xam ne ki am di nga gis papa yu bees, di nga gis nijaay yu bees, di nga gis yaay yu bees. Ki amul yaay ku bon ki, lu réer ci kër gi or ba fa réer yow la. Xale boo fa dóor ñu ne la lan moo tax nga yar xale bi, yarewoo bay yare. Beneen boo waxee ñu ne la ñàkk fayda, sa moroom yépp am nañ amoo. Bu loolu yépp weesoo, ñun ñooy yàqante, ñun bëggantewuñu. Mais Ahmed, ñaari nit yu seq ci ruq def la ñuy def.
Lan lay
Yow nga yor vidéo bi ca boppam, yow mi jël vidéo bi ba dem envoyé ko ba mu feeñ ca pénc ba ñëpp, yow ak ñooñu kan moo gën?
ki gën kay mooy kiy nëbbatu, waaye ki bën a gën a bon mooy ki ko fësal.
Dañoo nekk ci société boo xam ne xam nga lu ñuy wax kaay ma kaala.
Ñaawteef kay.
Kaay ma kaala mooy ñu baal ma Seex ji, kaay ma fen la, kaay ma yàq nit. Kaay ma kaala mooy kay signifie que yow yaay nekk ki nga xam ne yow yaay seytaane bi.
Lan ngay dégg ci société bi? Kaa am na.
Kaa mooy jëw rek, waaye dañoo xamul ne.
Société bi loo ci dégg mooy kaa am na. Maanaam ji nga buñ ko bëggee buñ ko bëggul, lii dal Matar dal na fi téeméeri nit. Loolu nag bu ca weesoo amet te fa laa koy jeexalee, fa laa ko jeexalee. Kay seetaan ak laay fi ku mu mënti doon, ñu cay saaga nit, ja ca yàq nit. Yow ak ka doon wax ak loolu ña dox ca mentalité wu Matar, ñi ko doon yow ak ñoo yem, parce que dañ ko doon def nit ak nit. Kaa bi noonu la tàmbalee woon. Am na benn émission, benn série boo leen fi doon seetaan entre élèves. Am na ca benn koo xam ne moo doon jël jaxase wax li wax lool. Ah, Jërëjëf.
Flash ka.
Suñu société moo bindoo noonu si série boobu. Léegi tey yàqante bi, xam nga ay jamono dañ doon tere ay nit ñuy toog si bopp koñ, si buntu kër. Ab kilifa dëgg nangu du woon nangu njabootam di dajaloo si mbedd bi. Lu mu doon bañ moo di jëw ak yooyu yépp. Léegi yàqante boobu ñu doon def, nit ki romb ñuy wax ci moom ak yooyu, léegi dañ ko utiliser virtuel. Maanaam penc mi léegi jàppal ne penc mi fi ñuy toog, garab bañ doon toog ci buntu kër gi, muy signifier ñiy toog di live.
Xanaa
Ñay toog jëf fekk ci jëw jooju wala ji yàq ñooñu, mooy sénégalais yi nga xam ne ñoo doon toog ak ñoom. Maanaam jëw bi léegi la ñu jël ak yàqante bi, jëlee ko ci penc yi, jëlee ko ci buntu kër yi, yóbbu ko fi nga xam ne moo ca TikTok ba. Léegi nag loolu Amet fa laa koy jeexale, nga baal ma ci loolu, fa laa koy jeexale. Amet, daray àdduna du ma juger nit, maanaam daray àdduna warul jaral nit nga xaru. Maanaam lii moom mooy man sama gëm-gëm la. Du ma nangu nit ki am fu lay dund, di nangu nit ki di ma teg fu lay man ma cay xaru. Man du pression bu yaay, du papa, du famille, du waa koñ, du waa télé, du kenn koo xam ne war nga maa mën a teg pression. Xam nga lan lay def? Def loo mën, wax loo mën. Bu ma tëddee damay nelaw. Lu sama boroom dara jaal ma, ma ne lii laay am, loolu laa cay yem. Yàlla mooy teg nit nattu. Waaye Yàlla encore une fois moo ngi xool nattu yim lay teg, nattu yi la suñu boroom teg, teggu la ko ngir dala bëggul, dala koy teg xool ndax yow pare nga ngir dékku nattu yooyu. Te lum la teg tegi nattu, bis dina ñëw mu neex. Mais suñu boroom moo ngi natte yi jaam, surtout boo nekk ci ay jafe-jafe. Moo tax dama koy wax encore une fois, li ñuy dund metti na lool, joxe dépense bi metti na lool, fay courant bi metti na lool, kàddu yi ngay dégg ci réew mi ñu ne luñ lay wax, looy xaar pour takk jabar. Yéen da ngeen xam nit ki ndax daa yomb wala yomb. Ñu baal ma ci wax ji, looy xaar pour takk jabar, ponk lu magum jëm. Mais est-ce que xam nañ kooku wér na wala wérul?
Wala ba xam attan na ko mu attan na ko.
Mais am naa ci samay xarit yoo xam ne benn slogan lañ yor léegi. Boo ne ko yow looy xaar pour takk jabar, mu ne la damay faju. Xanaa ki faju nag doo ne ko ndax dangaa lii wala lii woo. Dañu nekk ci société boo xam ne dangaa ngand. Waaye ki ngand moom moo bind boppam wala suñu boroom a ko bind.
Dëgg dëgg.
Dañoo ne ci société boobu luñ naan la dangaa jeex. Léegi nga dem jëli ji alima sipo.
La sama genre ñoo la dangaa tuuti.
Nga ne léegi xaaral ma dem naanu ji doomu ñay bi. Takkal jabar, takkal jabar, takkal jabar. Yow yéen nit ki bu takkee jabar, ma am société bi laa la ni mu mel. Bu takkee jabar xam ngeen leen loo leen ca mën. Te ki daan la takkal jabar.
Est-ce que moo la koy yoral?
Ki daan la takkal jabar mooy ñëw sa xew. Bu ñëwee sa xew
di ut lu mu nettali.
Togg yi matul de. Ki ñëw sa La mu La mu sol rafetul de.
La mu sol rafetul. Yére ba mu sol seerul. Daal la ya.
Yemu ca de. Femme ba est-ce que am na ndaw?
Xool mu naan.
Non.
Ñu naan jabar ji ñaata solo la sol.
Ñu ne jabar ji ñaata solo la sol, moom de mayewul de. Dañuy ñëw luñ lay wax ci maanaam te ñoo la doon forcer naa la takkal jabar de.
Wallaay.
Ñoo la fay wax takkal ba pare gën laa dugal. Xam nga lu ñuy wax? Ah, moom de ñooñu de xamuñu teraanga. Ñun de yebbali ñu dara.
Lekk ya doyul.
Lekk ya de doyul.
Barket yi dara nekku si.
Léegi nga pare ca, nga foog ne yow takk nga, sa xel dal na. Yemuñu ca de. Ñu naan xale ba moom tëdd na am tëddagul. Ñoom fa lañ toll. Ah, moom ndaw bi est-ce que jënd ko? Ah, kooku nga xam ne non sénégalais laa lay wax. Ah, kooku kay xam nañ ne amul woon ndaw. Kooku li mu nekkee woon si dëkk bi yëpp yéen a ko wax takkal ba mu takk ji. Ki mu takk kay bu leen koy jugé. Yemuñu ca. Nga doxal 9 mois, 11 mois, un an. Ñu naan ah, waa ji est-ce que affaire mi baax na? Ñu baal ma si wax ji. Ah, moom de moroomam yi takk mujjee takk am nañ doom.
Waaw.
Léegi nag dugalaat maanaam ba tey ñu ngi lay gën a dugal. Ñu mel ne yow doom yow yaa koy may sa bopp.
Wallaay.
Xaw ma ndax comprendre maanaam suñu société bi ñuy dund.
Maanaam société buy teg pression lañ am.
Ñoo jël dañ ñoo dugal.
De un, du ñu jàppalante. Ñu ngi doon wax naan sénégalais dañuy jàppalante ja, mais jàppalante bi amatu fi. Te xam lan moo ñu ko yóbbee lii lépp? De un, ku nekk bëgg na nekk dans de très bonnes conditions te xëy na jàppandiwul. Ba pare moo tax nga jël sa yoonu bopp beru ne da ngay gis koo xam te ne yaa ko war a taxaw sax doo ko tala taxaw parce que yow yaa ngi xalaat sa bopp. Wala nga am ko nga ne ah, bu ma ko taxawoo tey man xëy na ëllëg nangam ak nangam. Yooyu la ñu war a bàyyi. Gis nga nit ki tey démb tey suba moo am. Démb weesu na, tey la ñu nekk, nañu dund tey ba mu jeex tàkk. Suba suba Yàlla la, kenn xamul lan mooy ñëw. Te ñu bàyyi pression bi nga xam te moom la ñuy teg nit ñi, juger bi nga xam te moom la ñuy juger nit ñi, surtout nit ki nga koy waxal loo xam te ne yow xamoo ko. Ñi nga xam te ne nit dalay romb fii nga nekk ci moom, loolu jëw la. Te xanaa xamuñu li ñuy wax ne jëw mu ngi mel ne yow nga tiim nit ki di lekk yàppam woo xamante ne ñorul.
Yi ngay wax yi ngay wax ñi ñoo xamuñu ko sax.
Loolu lan moo ko gën a bon? Mais loolu la diine wax, mu ngi mel ne jëw.
Ñoo la ko gën a xam sax, ñoo la ko gën a xam.
Jëw nga tiim nit ki di ko dagg di lekk, noonu la jëw mel ci nit ki. Léegi nag ñun ñii kan lañ fiy tegal sa moroomu nit nga tiim si moom ngaan danga koy lekk? Ñu jéggal ma si kàddu gi, xëy na kii na, waaye nañ ko waxee na nga xam te noonu la ko suñu diine waxee.
Te nag
Malheureusement dañ koy xam ba pare jël ko teg ko fële, duñ ko lijjanti.
Te nag
Kuñ mën a yàq tey nga dee.
te réew mi problème mu xarit ñëw, xarit, ce qu'on appelle xarit. Xarit.
Entre guillemets.
Loolu nit ñi ne xarit.
Ñiy confier wu léegi bëriwuñ de. Te am na yoo xam te ne fekk génnewoo ko da lay ronger.
Sama xarit, waaw, man pour bu gàttal, à part samay nit, xam nga luy sama xarit lii, maanaam jafe-jafe ju ma mënti am, bu ma toogee ba caméra bi tàkk damay dund sama passion. Maanaam nit koo nekkal xoolatul nan la lay jàppale. Nekk nañ ci société boo xam ne nit gu avancé la ñu bañ. Ah, waa ji de benn télé la doon wax, léegi ñetti télé lay wax. Sénégalais laa lay wax, sénégalais, maanaam sénégalais bi may wax dama koy nettee sama bopp pour wan leen sénégalais. Ah, moom de tàmbale naa bew, avancement de la jël. Ah, moom de daa gis leneen moo tax mu bàyyi fenn. Waaw, moom de xanaa gisoo ko léegi li muy sol. Maanaam sénégalais ngay nekkal, moom bëggul nga avancé. Dina nekk ak yow ne sa xarit la, nekk ne sa waay la, ne la bëgg na la, waaye booy avancé moom bëggul loolu, sa toroxtaange lay gis. Jigéen lañuy gis mu toog, lu tax amagoo jëkkër, sa moroom yépp am nañ jëkkër. Maanaam société bi, yow nga ne ah, wax nga dëgg kat, sama xarit yépp a ngay sëy, sëyuma.
Ba mu poussé la nga def un mauvais choix.
Déet, doo defagum lool. Ah, mbir bi yeggagul foofu, may ma ma wan la sénégalais nan la mel. Ñu ne la ah, est-ce que amee woo faru rab? Femme bi ne ah, man de jaaxal na ma, man daal ku ñëw ba waxtaan ak man
Bu demee du dellusi.
bu ñëwee du ña ñu ne ah, loolu kay farum rab la. Ñu ne la waaw kay, léegi nag am naa kunkaande bu nekk fee, Wala paa waa wala paa jara bi.
Baal ba bambara yi fekk la fii.
Léegi kaay ma wax wala paa Kuyaate, moom de ku mën la, sama xarit yi ma fa yóbbu woon ñëpp am nañ ci.
Wala Paasow.
Ah.
Wala Paasow.
Waaw, ñu ne la moom de